Ndamyo Seereer Radio, yaam xan i cooxa nuun a kim a mayu na seereer fo jeetaay la jegna solo no ka xotna no aada fa cosaan seereer. Ndetyo no mbind ne in refna www.sererradio.com, pare yo pour nangiloox programme ke in no Radio Sénégambian. Seereer Radio fe na yara nuun to a jalnoora nuun.
Genat am Seereer Radio ɗafi haydu kome tabtiɗoh peɗemtidu mosli kehroh longsoh raaki etoh inti rasoh na waskoh saafi na faseh saafi na aada saafi manjeh. Asat du marak fahing ɗafi ngang www.sererradio.com te du seq xabɗax cing Radio Sénégambia wifu inahne wa jangdoxe te waƴendoxe.
Restez branchés sur Seereer Radio. Nous vous offrons un mélange de musique sérère, des interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle sérère, l'histoire sérère et la culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Seereer Radio, pour vous éduquer et vous divertir.
Stay tuned to Seereer Radio, where we provide a mixture of Serer music, exclusive interviews, topical discussions on matters relating to Serer religion, Serer history, and culture. Visit our website at www.sererradio.com and get ready for some classic Senegambian radio programming where we educate and entertain. Seereer Radio, the voice of the Serer community.
Aye njogoy na numtiida.
Aye njogoy na numtiida.
Me aye njogoy na numtiida.
Aye njogoy na numtiida.
Tataguine ngenoxe Issa Sall ngoloxum commune ne to yaakaari. Aye njogoy na numtiida.
Vous avez demandé de la musique sérère, ne bougez pas. Vous écoutez Seereer Radio, la voix de la communauté sérère. Seereer Radio, c'est un mélange de musique sérère, d'interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle, l'histoire sérère et sa culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Seereer Radio, pour vous éduquer et vous divertir.
Léegi mek sohi fi nangana we tam ci woni ka inu soxna findi saafi me julli o kan kocana.
julli o Voilà.
Waxtu ci ba me julli in ci ba me wo.
julli
The next question is about the prayers, how Serer used to pray and what time they used to do it and how they was doing it and what they was saying.
Waaw, julli ci diine ci àddina yépp, lu muy firi mooy ñaan Yàlla, ñaan pour sa soxla faju, mooy ñaan julli. Loolu lay firi ci arab, tubaab ak yooyu yëpp. Julli nag dafa ànd ak geste. Diine bu ne dafa am buy julli geste yi muy def, am ni muy julli. Séeréer bi nay julli, waa du julli séeréer du jaamu Yàlla pour adorer un dieu, non, jaamul Yàlla, mais dafa am problème bu mu bëgg faj, mu wet ci wetu pangool yi, maam yi, mu taxaw ci seen wet, waaye buy laaj Yàlla lay ñaan: yow Yàlla, Roog Seen wala Koppe Caac. Waaye nag bu laa ñaan day wax ci barke Samba, Demba, Yoro, Paate, Gayki, maamam yi nga xam ñoo ko jiitu, ndax ne maam yi ñoo ne diggante moom ak Yàlla, ñoo ko sos, ñooñu lay wax. Et la muy ñaan mooy li ca gën a bari mooy wàllu ndox. Gis nga kii ñaan la, mais ñaan bi lu mu ñaan, dafay ñaan, dafay julli pour que dugub yi bu toll ne fii focc, wala bu toll ne fii, waaw, bu toll ne ci dënn bi fecc foñ, wala bu toll ne ci bopp bi mu focc. Loolu mooy ñaan Yàlla. Lii mooy soxlam, mu ne Yàlla ànd defal ma ne mu ànd ak ay objet ak geste rituel.
Kii mag ñi ñooy wër kii ni wut benn ñax bu ñuy wax ngaawal, dafay law. Moom la ñu def comme mbege, ñu yëkkati, fu ñu ko fixé rek, dugub bi foofu lay toll, mu ñor, mu am doom, fecc, moom lañ doon def. Ci ñoom Seereer aussi, day ñaan, fekkee ñu ngi béy, ñaan, ji war a jiw dugub, sa leket bi ku ko yenu, ku jigéen ku mos a am doom, ku mën a am doom, bu ko yenoo du wax ak kenn. Bu ñëwee ba ci diggu tool bi, war a teg kii bi fii, balaa mu koy teg, fekk borom kër gi moo ridd tool bi nii. Bu ko riddee nii, léegi mu def loolu ñu gisoon ci lël, les quatre points cardinaux. Bu dee Yàlla day topp fii, yaa fii ak fii ak mu ñeent ak ci digg bi. Bi ci digg bi nag mooy secret bi nga xam moo yore tool bi. Boom kii bu ñëwee mooy kii ko sa mooy dem jiw def dugub. Mu wax xale yu ndaw yi nañ ko suul ak seen taat, def nii di ko suul. Ñu ne lu tax? Ñu ne xale Yàlla moo ko bind, Yàlla fonk ko. Xale feek mu ngi dund dina lekk, te feek mu ngi lekk dina puub. Bon nag, ñu ngi ñaan Yàlla dugub ji na doon dugub ju bari ba nit ñi di lekk di puub. Moo tax ñu koy suulee te alors jëlee quatre points cardinaux mu ngi ni ci bu ñu bëggee picc du lekk dugub bi, njeleer du ko lekk, sax du ko lekk, wala soccet, fii la ñu def xam-xam boobu. Dara du ko mën a yàq, dara du ko yàq ba mu jëriñoo ko. Boobu mooy jullee, moom li ko itteel, moom lay jullee. Ci moom Seereer, dugub ji bu demee ba ñor, balaa mu ciy def dara aussi dafay ñaan, julli de toro. Mais position julli Seereer, position julli Seereer, bu fekkee mu ngi ñaan Yàlla, nii lay tooge, nii lay tooge.
Jonkon.
Jonkon, waaw. Benn mu wàccee benn woomam bi, yëkkati benn bi, moom lay doon. Bu fekkee ne mu ngi kii, leketu jiw bi la, jiw bi nii lañ ko def la. Bu fekkee ne position bi nga xam ne moom la Seereer jóg jël sukk càmmoñ kii bi lañ dem nii, moo boobu. Waaw, beneen bi, waaw, beneen kii bi la, beneen ko moo foo seetee ci Égypte pharaonique, position yi ñu def ci julli yëpp ci Égypte, noonu lay def position. Position bi julli la comme ni ko Seereer di kii.
Muy kneel benn Tànka left knee am bi mi kneel.
voilà. Waaw.
Beneen right knee bi.
Voilà.
Mi tuhin.
Alors non, toujours que dañuy samp woom bi, bii ñu yëkkati ko. Alors loolu la Seereer, gis nga la position de pharaon kii. Waaw, foofu mu ngi yëkkati woom bi, kii bi bu ndeyjoor. Waaw, bu càmmoñ bi.
Càmmoñ.
Mu samp ak liñ ko interprété, Osiris bi koy Set di rey, dafa dagg benn tànk bi. Il a amputé son kii, pied droite, mu des ak pied gauche bi, mu koy téye. Et même boo demee ci Seereer tey, bu dëj amee, dëju cosaan bu ñuy fecc, ne la ñu def lu kaw. Da ne mu doon nu ñu dagg tànk muy xeex ak yi ñu def tànk boobu moom def ci doon folat, ñu tudde ko folat. Folat, c'est-à-dire sauter.
Falat.
Folat, folat, folat mooy di tëb, di tëb di daal, parce que nee na kale bañ koy rey, dañu dagg tànk ndeyjoor bu dese tànk càmmoñ bi, muy tëb di xeex ak kale ba mu jëkkali ko, daggat ko morceau Set. Waaw, loolu la. Bon nag léegi bu ñu position yi ci gis yëpp daal, mooy nii lañ def, dañuy sukk, tànk bi, bii ñu yëkkati ko. Ci noonu itam ci Seereer, bu ñuy kii ci Seereer bi aussi prière la pour fermeture de l'ère culturelle. Kii dañuy jël benn ginaar def ko ci benn di watat, wat ko mu wër dëkk bi. Buñ ko waree fi nga xam mooy tool yi ñuy béy, tool yooyu, ñaan nañu Yàlla dara mënu ko yàq. Boobu la bonne prière sérère, c'est des prières circonstancielles.
Te amul heure fixe, mais am na jamono boo xam ne bëgg nañ ci julli, ñaan, mais am na yoo xam ne duñ, am na bés yoo xam comme àjjuma, ñoom sawaruñ daal du ci ñaan, duñ ko ñaan ñaareel, ne àjjuma dafa diis. Am na guddi it ñoom bu dul lu garaaw lool lool lool, ñoom duñ ci ñaan, duñ fa dem ci pangol yi di ñaan. Yuñ ci daal boori yoor yoor daal, bu demee ba yoor yoor, boor boobu lañ ciy gan di dem, mën nañ ciy dem ci ngoon, mais toujours pangol bi il faut que mu nekk ci wetu garab. Fi nekk wetu garab, fi lañ koy defee loolu, ci wetu garab, foog mu nekk ci wetu garab. Alors loolu ci julli seereer lañ door. Roog o Yaal in Seen, wo ref maad o maad we, xu dodooxna wo dodun, xu jegna wo ci'un, xu ñakna wo xañun, wo sak adna, wo sak fop, wo sak lang bo took. In way ngeɗa me mbuyam jam kana ɓisiida naataange, a ɓisiida kaaf mayu bo in mbaaga ñaam fo jam, in fo ɓasil in, amiin. Bari na lool ci jolle yee mooy de ñaan daal Yàlla may leen li ñuy dund, Yàlla may leen jàmm. O gede ba ñuy ñaan nag Roog, kaaf ke nuun a lay, voici votre manger, foof le nuun a lay, voici votre eau. Bo maak a ñaama a guguƴaanoox, avant qu'un vieillard mange, il rince sa bouche. Soxna ɓox le nuun a lay, voici le son de vos chiens, parce que chien est un compagnon fidèle, il faut pas l'oublier. In way ngeɗa meen Roog o ci in jam, o ci'anel ci in jam, ci'anel jam, o ci in kaaf mayu, ndiig mosu fo kaaf mayu bo leŋ a waagna dara. Alors kooku maa ngi ci yor li mat 100 prière sérère fii, transcrire naa ko ba pare. Dafa am sama benn xarit boo xam amoon tuuti, ma war naa fa dem. Bu ma demee waxtaan moom mu corrigel ma, parce que kooku ku dëgg xam ñu fii la, corrigel ma, ñu seet ne fekkee ne am nañu subvention rek ci état bi, alors ma yëpp dinaa ko génne à la fois.
Loolu baax na.
Waaw, ci loolu la ñuy 100 daal ak lu topp ci prière sérère, sous toutes les circonstances. Ku dee niñ lay jullee, koo xam ne da nga bëgg ndox niñ lay jullee, koo xam niñ lay ña, ku dee niñ lay ñaanale, ku bëgg ndox niñ lay ñaanaloo, yëpp. Alors yëpp mu ngi fi. Ñaan koo xam ku feebar pour mu wér ak koo xam ne yooyu yëpp mu ngi ci. Moom dem naa 100 ak nangam yoo xam mu ngi fii, tapé naa ko ba pare, des nag léegi affaire technique loolu.
Jërëjëf. Kon nag ba jox la nga, dama bëgg nga am translate loolu si saafi, baati saafi.
Waaw, ini yaɓ kore woy since war soxna julli saafi findi amit julli ox, wara soxna saafi findi amit julli ox, findi saafi mit kiimox ko.
Waaw.
Léegi saafi comme findi
ci sa couche contrôle. J'ai un texte sur ça aussi.
Comme findi julli na tumox sang yeneen wax ci ko yeneen diine ci.
Waaw.
Saafi tumo hu woɗa.
Bo saafi a kiime ko.
Saafi a kiime ko.
A kiime ko da.
Ra besna a kiime ko rak ini wala rak ini awa.
Rak soxlaane a waat. Ino nga waat masu wala waat jam wala waat wi we tening le.
Ine meta wena taxe po saafi xëy a kiime ko, mais a tumo comme findi diine ci no ci.
La fii day waaj dem ci wi.
Léegi wi ra ina nga xane donc ba kiime raki kiim fi na nga xane te bi ɓowong ndi ne ɓoyi anik toxo ci caka po ci yakeda raki kiim fi na nga xane ba tumba woda toxo caka ta po ci tolu sang diski.
Disna ba nakda, disna ba nakda nik yuk.
Nik yuk da, waaw.
Nik dali. Toxta topanda.
Toxta topanda mo bidis. Waaw, léegi raki kiim ci fi na nga xane ceme nik fi di ba tume po ba añ in ci man na njéeréer wala in ci man na nan ɗopet ci fi na nga xane ca ñamang ñam toxo ci wala aren ci in ci man na sel ci na cem na cangin. Waaw, léegi raki kim ci fi na nga xane tamit ba namang cutum bala ba ñame toxo ci ba aduk nguɗa. Waaw, léegi findi ba me tuf ko ngang julli tuf ko xade bo mën na ca findi égyptien ci me tuma me tuf ko. Waaw, parce que ba me je kot ba me je yondu
yo ko de se ya nya ku me be ya.
Kot, waaw, ba me tumox da. Léegi inem nak donc wa andunu nekk ba yohu ngang Osiris.
Osiris, wa Set.
Wa Set ngo na APD a nguta koting de. Léegi weta woti Saafi a kanda ɗa ŋuruy cosaan ɓa becca.
Ba gonge gonge na kotino. Jongalu
ba kotino. Donc in cem ci tout le monde ca pulox ngang histoire Égypte bi. Léegi raaki fi ina nga xaane wa kiim pour kañam.
Kañam.
Raaki fi ina nga xaane wanam kiim pour kañam. Léegi fas ki ba met kiim nak raaki fi ina nga xaane a joti ɓo way bat ci fi ina nga xaane ca ba me wonga wanika kañam king da wedi ko sen kañam king da wedi.
Kañam ki ko xa e ko edu mais e caacun ci. Caacun ci be edu ko kañam ki. Caacun e Samba, Demba, Yoro ca kañam king du wedi.
Waaw.
Mas king du wedi. Nga ngi ping du wedi. Bola yakak ne ñamela a hucuk. Alors jem et les défunts, les morts, les défunts, des ancêtres défunts, ɓeyne sont les destinataires de l'offrande. Mais quand ils prient, ils demandent: Dieu, donne-nous. Yàlla jox ñu ko eɗa def, waaye in ci ba eɗo he ɓo ne da caacun caca. Waaw.
So a leer ne que in ci fi nanga ca ɓana sarho he ɓe eɗu ca ko. Mais ɓa eɗan caacu cing ba ca, parce que ɓa am nekk caacu cing ba ɓe aning diggante ɓe na ko. Léegi ɓa eɗan caacu ci ɓa han kim ko ine bo, parce que ɓa am nekk caacu ci ɓe ne yoɓɗe kiimem. Donc kiimem raaki bacci fe ngane a joti caw woni que Demba.
Yoro.
Demba, Yoro, Samba.
Caacun ci rek.
Demba, Yoro, Samba na caacu ci akin caacu ci ba jot da léegi a woyne kañam king du wedi, mas ɓing du wedi.
Wedi. Sombox ming ɓuufing du wedi.
Sombox ming ɓuufing du wedi.
Bola yakak ñamanda.
Bola yakak ñamanda a hucuk.
Hucuk, waaw.
Ƴutta ɗa ɓahan.
Wala ne koox.
Koox.
Ɗaf ɗi kim da masu.
Ɗaf ɗi kim da masu.
Ona ɗafi masu.
Ona ɗafi masu.
Mas ɓi ka kwa gañ pa ganja ɗo ne koox. Ɗaf kiime ɗa masu ini on ɗafi o uɓɗi o ƴi suuɗɗi. Waaye hawsira ɗafi o ƴi suuɗ. Wattuma sëp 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 wattu siite.
Ok. So findi du karo, donc ine me in fi nanka ane we ni ke kiime ay tamit ay inam xamal naka raaki ini mat kiim o ha temet ci fi nanga ne caɗi ndi a haɓɗi ca poƴuti ɓe tas ca inamu ca jaksinu ɗuɗa a marak findi a hetume po ɓuɓci tu jot nga nik xaane ɓa raaki subvention ni fi nanga xaane ndimbali fi nanga xaane o pulo hin nguuri wala o pulo mbo no min ki nik da waaw tam nga ni.
Ci dama bëgg a dugg si Siin.
Ci Siin.
Yes.
Waaw.
Si Siin. Siin si boppam. Sa njëkka njëkka ba. Naka la tuddoon Siin si lan nga si xam?
Siin, tur bi ma ci xam daal mooy Siin. Ndax Siin bi am na ñu wax ne Siinaay lañ ko dëkkantale, ndax séeréer ne foofu la ñu jóge, ñoo ne de Siin. Siin boo demee dëkk séeréer yi, am na dëkk yu bari tudd Siin. Siin bii rek dafa garaaw si Siin bii nag ñu ko sax day na Siin lok yaaya fi Sinig, ne bantu yaay, yaay garab la, waaye lañ ci jubloo Siin néegu ndey la. Siin néegu ndey la, ñëw ci wàllu jigéen lañ ko moom. Siin am na dëkk yu bari yoo xam ne yu ko wu mel ni Jaxaaw, wu mel ni Puxaam, wu mel ni Saas, mel ni Ñaaxar, wu mel ni Ñaaxar sax ci dëkk yi gën a yàgg ci Siin ci la bokk, ci Siin. Alors dëkk yooyu yëpp ci Siin la aju, mais Siin bi moo mel Duudam, mel ni Duudam, mel ni dëkk bi nu mu tuddati, Duudam boo xene Duudam, xel bi daa génne na ci. Yooyu yëpp ay dëkk yu ne ci Siin la, dëkk yoo xam ne nekk si dëkk yu cosaan la ñu woon. Dem na fii tey nu mu tuddati Njongoloor. Njongoloor ci dëkk yu ma mag yi ci Siin la. Lagandeem, yooyu yëpp ay dëkk yu nekkoon ci Siin, mais capitale bi nag nangul ko ba Jaxaaw rek la ñu gën a xam, mais yooyu ay dëkk yu bari la woon, waaw.
Kon Kon ma dama bëgg a jekkali, after naa jox suma xarit bi mu translate ko. Kon nag bëgg naa dugg laajte leneen nag, mooy tur yi cosaani si Siin, tur yi dëkk yi nga tudd nii. Dama bëgg a xam mooy kan moo leen sanc, kan moo leen sancoon, ak seen tur ak lan lañ tekki, seen tur bu ñu leen dégtal di leen jaabante leen, ndax lan la tekki si baati séeréer ba saafi?
Waaw, fii ne ci sama xam ci wàllu laajte recherche.
Waaw.
Dëkk yàgg na yàgg boo xam ne wax ne diw moo ko sanc, lu jafe la. Waaye foog naa fekkee ne am nga liibaru cosaan wala ab pangool, nga seet Siin, dinañ wax dëkk yu bari nan la, mais du yëpp moom. Alors boo dee Saas, am na dëkk yu wax Saas, comme fi professeur Madior Diouf dëkk. Saas mooy kadd. Saas mooy kadd. Foofu la professeur Madior dëkk. Ñaaxar, ñaax mooy fii amul ñax. Fii amul ñax, xaaxam mooy xaaxam moom day taq jigéen. Ne fii Ñaaxar, fii amul ñax. Amul ñax, ñax bu xam ne booy day taqate ko, façon ñax la woowu, loolu Ñaaxar. Ñu ne loolu lay firi. Dem Duudam, Duudam, mais fu ñuy wonn, ke Duudam, Duudam mooy wonn ma, wonn wet woowu. Boof, Boof dëkk ñoo xam ñu fees bopp ñoo fa ne. Boof, Boof dina firi ñaare, dina firi nen, mais dina firi aussi toog. Toog, waaw. Alors yooyu dëkk yoo xam ne yu yàgg la ci Siin, yooyu la tey ay borom xam-xam yu mag ñoo fi dëkkoon. Waaw. Fatick aussi, Graf la liir way na ko, firi na turu Fatick. Ci dëkk yu bari la bokkoon loolu. Loolu daal ci bari na lool dëkku Siin yi, nit mënu ko lim yëpp de daal.
Kon nga bëggoon nga firil ma loolu si baati séeréer.
Waaw, ini awoy sinci ngang saafi, parce que mek soxe wa rasoxe na Siin, tiking Siin, ndax waraake rak tik wiris kocana. Léegi ay awoy nekk, lip ini waraake tik kocana, parce que Siin a am ne ko pulox Sinaay ngin ci fi nangane a sax sukit ca. O pulox Sinaay, parce que ba am ne ko saafi ci wala seereer ci, ba ne ken gang Sinaay wi baxa ye ba bay ndox, ye ba bay ndox ci kem. Léegi Siin nak waraake kur laayit, mais bo woti ɓuɓ ci ambi nekk a Jaxaaw we leer nang wo. We leer nang Siin, mais waraake kur laayit ci man na Njongoloor, ci man na Jaxaaw, kur ci man na Ñaaxaar, Ɗuuɗaam, bo bi Fatick cem tout le monde ca baax ngang Siin. Léegi ay a mix hissa, ndax a mini eɗu ɓuɓ ci tik ci ɓuɓ ci fi nangane ɓe sos kur cem, ɓe camca. Léegi wem tamit wo namu yoɓ ngang wàllu sax suk, ke fu sax suke da wo yóbbu fu woy nekk a diw ay sos kurki. Inem wo yóbbu. Mais waaye te daal ini nangane a samir ben wo nekk ra kur ci fi nangane tik cing ca sami min toksu. Ca montana kurki na wose Saas. Wem woti kidik. Kidik na wi bona wi kad hak. Léegi rake kurki fi nangane te ku Ñaaxar, Ñaaxar we ɗiski fi nangane wara i paangi.
Ñaaba, wara i ñaaba.
Wara i ñaaba, wara i ñaaba. Léegi kurki na wose Ɗuuɗaam. Ɗuuɗaam.
On ɗo, on,
avalé. Avalé, waaw. On, ɓay ina on. Waaw, in cem daal cet kurci fi nangane. Donc ɓo mini woy in ci ca tokis. So in English, so the question was related to Siin. Siin.
Ɗuuɗiit wa mini Ɗuuɗaam aussi wa mini firi Google. Mi firi wonna mi firi Google.
Ok. Ɗuuɗaam tamit wona min tokis Google. Ining.
Google, waaw.
Ining. Ining. So what he was saying
I think we can translate the, how to call, English part later.
Yeah.
I want to focus on the, how to call, the Safi and the Wolof. We can add the, how to call, English part later.
Yeah.
So that, how to call, we can give Professor Jaw the break.
Yeah.
Yeah. Yeah. Probably my last, suma laaj, suma last question mooy lii, before ñu play machine bi, yaa ngi doon wax about rampa.
Xam nga amuñ ko woon si machine bi.
Machine buy?
Bu fa ñu lifin ko.
Bu defar.
Waaw, pour nga wax.
Bi si machine bi.
Waaw.
Mu ne enregistré wuñu ko fii nii. Bo bay di woon bo enregistré di woon wi fa wen rampa.
Waaw.
We rampa, waaw.
Waaw. Waaw, lifin naka du am, yow yaa ngi doon wax ne rampa si baati Séeréer Siin lu mu tekki.
Waaw, rampa façon suub la. Jigéen ñi ñoo doon defar sër, ñoo doon suub. Suub bu ne am na turam. Suub bu ne am na turam. Waaye foog naa mu gën a leer, sama rakk ji am na lu mu fi defar fii, ma seet ko léegi, ma ñu ko gisee. Wala lan. Waaw, xam nga domaine recherche, loo xam nga ne xaw ma, nga dem seeti. Ndax bu ma la waxee dara loo xam ne.
Waaw.
Ëllëg nga dem def ko xam-xam, nettali ko, keneen mën na la weddi.
Waaw.
Attends, sama rakk ji defoon na ci liggéey. Mais am na fu ma ko dajale nag, mais dafa lu gëj a yër. Am na foo xam ne bi fi Dimle ñëwee.
Waaw.
Maag Dimle ak dem nañ ba foo ñu seet yëpp. Wax cuub yi lan bu ci ne nan la tudd. Mais kooku nag vraiment gëj naa ko liir.
Mën ngaa wax lan lañ ko doon, lan laa doon laaj ci professeur Thiaw, mun nga ko interpréter si baati Saafi.
About rampa. So ini amik soxe sinci wara soxna ini saafi wayang rampa. Rampa.
Rampa, waaw.
Waaw, wo nik ce niki in ci finangane, ca façon fi soxa ci finangane.
Waaw, rampa nga saaf nding daf ini ngi henga da, wa façon suub.
Waaw, wa façon cuub wi finangane.
Ina we wa me habi rampa, mais wi fok num hodda kong ini sox ini ba habdo hawa.
Waaw, ini amik soxe sinci wara sox nga na ini na woy se rampa. Rampa wo fari professeur Issa wone wo façon cuub finangane saafi ci meɗo na haɓi in kocana, pour ba motsine in ci finangane ce ba bekkan. Donc ini be ini finangane amik soxe da léegi bo sek ini ay ba tontu an.
Mbata. Ba ma mbata.
Mbata.
Tab. Mu njoor.
Ndigoor.
Njoor tab, tab kuum, tab kuum. Alors cem je façon yene to ndax rampa na wa baax nga me rampa haydinde yooyu daal laa ci kii quoi. Am na fu ma ko def enquête nag, mu maag Dimle ñoo àndoon dem dëkk wo. Alors mii mooy façon couleur yi nga xam ne.
Waaw.
Mooy bu jigéen ñi doon defar suub noonu.
Ba pare dégg naa si marqué nag, sign, symbole yi ñu dee def si marqué si nag.
Nag.
Waaw. Waaw.
Waaw, comme dafa yaatu, ñàkkul am na ñoo xam doon nañ ko def. Mais am doon nañ ci def nag. Ñàkkul. Mais foog maa ngi doon affaire nag sax, maa ngi doon préparer benn texte bu ma la waroon yónni. Ci nag mooy dañu waxoon ne ci jant bi nag da ciy feeñ. Ak nag nuñ ko wax jant te naange, naaj, nag. Xam ne yooyu dañu jege. Saafi we ino, ino. La chose qui appartient au soleil. In no. In no. La chose qui appartient au soleil. Alors comme dañu gëmoon ne ci soleil boobu, ci jant bi dafa am nag bu fi ne. Et foog na am na fu mu daje croyance égyptienne yu jëkk ya, doon wax loolu. Am na lu ma ci teg, dajale naa ci yu bari yoo xam ne dama noon dama koy bind, def ko texte, yónnee la ko. Le soleil dans le concept des Sérères. Le soleil dans les concepts sérères et waaw, exactement.
Kon bon, loolu mën na loo xam ne lu war ñu ko lu ñu mën a jëriñoo la daal.
Waaw, waaw.
Ñu jëriñoo.
Xam nga les religions révélées day ñëw, ñu wax ne nit ñi dañuy jaamu naaj bi, dañuy jaamu, mais non, jaamuñ ko. C'est le symbole de la divinité. Mais c'est pas Dieu lui-même. Alors dans ce cadre-là, il y a beaucoup de prières sérères yoo xam ne doo fekkee ne yow xëy nga teel nga wax ko joxañ ci rajo bi, dara du la dal keroog ba mu ko.
Nga xëy nga def lan nga ne?
Nga xëy wax ko.
Wax prière yooyu nga joxoñ ci jant bi.
Waaw.
Léegi ba bëccëgu keroog doo am accident, doo am dara.
Waaw.
Da nga dem bi delluwaat, ah?
Waaw, waaw.
Ah?
Waaw.
Alors yu mel noonu dajale naa ci yu bari. Ma ne dama ko bëggoon bind sa texte, article. Ma yónnee la ko nga def ko internet.
Waaw.
Waaw, soo def ko, waaw.
Waaw, loolu ñu bari bëgg nañ xam, wante xamuñ.
Waaw, waaw.
Xamuñ, kenn xamalu leen.
Boo defee internet, ñi lay déglu bari nañu.
Waaw.
Ñu lay seetaan.
Waaw, yes.
Am rajo.
Suñu rajo
bi. En même temps rajo bi am na internet.
Rajo.
Te africains yi dañ koy déglu.
Waaw.
Mun nga koo déglu woon, dama pare daal player si lifin bi. Am na internet fii nii. Si internet radio foo nekk si àdduna mun nga koo dégg si rajo.
Mu ngi koy déglu.
Ñu ngi ko launch in January.
Ah, ouais, c'est bien. Waaw, bu ma amee feex fan yii daal dinaa ko def. Yónnee la ko.
Waaw. Waaw. Kon nag, yow nag da nga lifin, bëgg ngaa lifin, doon na nga am na li man jeexal naa si li ma la bëgg a laaj.
Waaw, il faut que da ngeen di may ñu dem ba ci docteur.
Waaw.
Présenté leen ko.
Waaw.
Dañ jël oto dem foofu rek présenté leen ko.
Waaw.
Kii des couches condrom. Def am naa ci texte. Des couches condrom kumen. Am naa ci texte woo xam ne yu am solo. Wax nan lañ doon jëflante nit ñi, luñ doon kii nu mu les couches condrom. Sama benn doom mag laa waxoon mu dessiné ma li wan symboliser ko.
Ndeysaan. Waaw, jërëjëf waay, oncle.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Ma ne ko jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Yal nga fi yàgg, yal na la fi Yàlla yàggal.
Amiin, amiin.
Li ñu da nga nekk ku baax koo xam ne li fi nekk, li nga wan nit ñi. Ñu bari yi fi nekk fàtte nañ ko, amatu.
Fàtte nañ ko, fàtte nañ ko.
Amatu ko. Ba pare yow lifin loo, selfish loo si, da nga bëgg nit ñi xam ndigte dafa nekk sa xol. Loolu gis naa ko sa lifin, so maa ngi lay gërëm. Waaw, jërëjëf waay.
Waaw, xam nga man professeur arabe la.
Waaw.
Ku jàng arabe ñu ne wuy lii arabe na bu ko jege, mais yooyu yëpp dama ko tëb fële.
Waaw, waaw.
Pour Afrique, dañu war a xam seen bopp. Africain bu ñu xamul seen bopp rek, dañ leen di réeral. Rawatina arab yi ak tubaab yi, ñoo ci yem, ñëpp ay colonisateur la. Il faut sunu xam-xam cosaan bu gën a xóot ñu xam ko, bind ko, siiwal ko, ñoom ñu xam ne ñun fekkuñu ñu ay vierge, fekk ay ignorant, dañu fekk ñu yore sunu xam-xam. Alors loolu moo tax ba man dama muñ lépp, honneur yëpp, privilège àddina yëpp dama ko muñ pour jublu ci lii rek. Dem wëri yoo xam ne sa rek garde ko, bu ma gisee ku mel ni yow, waxal la yëpp nga man cee man ko, ndax man nga àgg foo xam manuma fa àgg, man nga jote foo xam manuma fa jote. Bon nag wax leen ko moo gën nga denc ko nii ba nga dee bàyyi ko fi. Non, en Afrique, chaque fois qu'un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Ko il faut transmettre le message, donner des informations pour mu nit ñi yëpp gan, surtout yéen ñi nekk Europe, lu ñu war a def war nañ leen ko def ngeen mën a xam, mën a défendre sama bopp. Te tubaab yi, ils sont pas toujours méchants. Il y a des bons tubaab yi naan ba waadi ki yox bu bëgg nañ dëgg, boo waxee dëgg ñu gam ko, ànd ci yow. Boo demee université européenne yow, da ngay tubaab yoo xam ñoo gën a bëgg a cosaan nit ku ñu sax nit ku ñuul. Am na. Même en fekk am na ñu raciste, am na ñu ko bëgg. Te raciste la ko indooloon yëpp mooy ba ñu leen jàngalee ne Bible rek mooy dëgg, leneen lu du Bible dëgg fen la. Boobu la tubaab raciste woon. Waaye ba mu demee xam ne Bible bi la muy wax gamatuñ ko, fu ñu gisee xam-xam ñu jël. Waaw, moo tax ñu war a góorgóor collaborer ak yéen, xam-xam bi tasaaroo.
Dama bëgg nga translate tamit lu is pour professeur wax nii si baati saafe yi, suñu mbokki saafe yi dégg.
Waaw, Tamsir moo njëkk a wax. Tamsir ay kocco. Léegi a corki ɗeɗa professeur Thiaw. Seki a sek ɓo. Inna no hopoy ɓo buf ndi ɓo mixé de. Te inna ɓo mixé da, a tayi ɗi nga gep, a tuntu sa ɓo inti fina ngana ce war nga. Léegi Tamsir ay na corki ɗe deng inem. Te yinam ɗi kimit ko fa ɗeng fiki ɓo popa fiki. Su ko defee inna ina ngana ɓo remin ɓa ngada da ɓoye ɓo ko ɗo ngada. Léegi professeur Thiaw ay na name de dokin woki. A namba de corkin, kocce fi ina ngana ay tinde da cangang, ini ina ngana wera soxna na sereer ken. Léegi ndoy koccem ay xama ay teɓ ɗene ke ɓe ɓif ina ngana ɓe nik ɗing di ɓerang ɗaf ka.
Ɓet ini fiɗa nga hane ɓa min ɗi wo ɓet wi wo upi yoɓ ngaɓa pour que ɓe, pour ne que ɓet ɓa haɓiɗa. Ɓet ini ina nga hane ɓet ɓa in hiɗa ɗa ɓa ambiɗa ɗa. Ɓa hay woye ɓi man na Tamsir yi wo. Su ko defee ɓa kaɗna wo ɗa. Xëy na ɓo min hot ɓo ina nga hane ay ambe nga. Su ko defee ɗiska ina ini rasox na seereer wore ɗa, wore nga. Te tamit ay anami wone, anami ñaax ɓuɓ ci fiɗa nga hane ɓe ɓo suusus. Parce que a topit ɗi wo seereer rek, ɓuɓ ci fiɗa nga ɓe africain. Bo jen ɓa tufuk ɓa ina ne que wari ɓa te ɓox a ɓet ɓi nde. Wari ɓa te ɓuɓ ci yanaw ci nekk. Ɓe bala ay diine ci na hay diine ci man rak ɓi ini ko rak ɓi ini in cem tout le monde. Wala ini ina nga hane tamit wa wari pour nekk ɓet ɓa te ɓox inem po ɓo ci tu ina nekk africain a rak rak, a rak rak tiking di a rak rak in cing di ina nga hane ay dong ay nong ay rak ca ay a ɓanduk di cang bo. Waaw, inem daal we professeur Tadio. Xëy na après raki ay mixox ci tas sax, waaye rax rak ɗisk ina nga hane bo worka nga. Waaw, ɓoy ɗiskana docteur Ciss. Parce que projet ni raki solo fi nanga ra ɓuɓ ci fi nanga hane xëy na internet ba jotida li, ba jotida Maroc. We Temple of Initiated Women anglais. We ɗiski fi nanga hane, ini nanga hane wo wàllu aada na cosaan saafi ɗa. Wat nang ɗo ndem. Léegi ngang projet nem, ɓoy fi nanga hane ay ɓo worka waxtaana na de, ay na professeur Issa, ɓe na pankanga te kusa docteur Ndione. Ay ɓo worka ɗiskana de, we tax waxtaana wo war min up nem di, mais ɓo na way ngude po mbex wirista. Coro.
Jërëjëf waay. Jërëjëf. Maa ngi lay sant bu baax. Maa ngi lay gërëm bu sant de bu baax a baax.
Bu baax, ndax lii koy def moo mën a tax nit ñi yëgal seen bopp. Nit dañ dem xeeb seen bopp. Xeeb, bañ seen bopp. Ndax rek ana arab bi naa ne, tubaab bi nee nag yooyu. Mais loolu il faut ñu dépasser ko. Nañu wane li ñu am. Bu ñu wanee rek, kenn duñu mën a Kenn duñu xeeb.
Kenn duñu xeeb. Loolu dëgg la. Kon nag jërëjëf, oncle. Wante di ma laaj, di ma lifin, li ma la bëgg a ñaan mooy lifin, ndax comme que am nañu Séeréer Radio fu mu nekk nii. Dama bëgg nga wax ne yéen a ngi déglu Séeréer, man la professeur Issa Laye Thiaw, yéen a ngi déglu Séeréer Radio si internet bi. Dama bëgg nga wax ko si baati wolof, wax ko si baati saafi ak si séeréer si.
Bokkaji, ɗum ne sigit ke jen mi corki ɗum kanjeelu. Tamsir Diouf ɓay hayndi woti, ani ka ɓo waaɗi cosaan saafi, ani ka ɓoy ina ne waaɗi heytinde lool. A mekso heeso nga ini kat ngang saafi na xam-xam saafi na cosaan saafi. Ngang inem nak begi nga lool, ngone a fune mekso heɗa, in nuɓo ina haɗang adina ɗa a jomi ɗawatem, ndawane ke ina nane fune haɓɗi ɓe wi haɓɗi ɓe bi jenwa. Fune haɓɗi ɗe bi jenwa, ne kina fune haɓɗi ɗe bi jenwa, haɓɗi ɗe happu rek. Kon ngang inem, wo jomi tax po, ini ɗa meksox po ɗa ɗakkawa, ɗa sanga ɗak po ɗa kaan kim ɗawa faɗu wo yaklugo, ɗa eɗa tafsir wa, ne ɓo nu man na tafsir soxla waɗa, po wo min siw ngang adina ne jen. Maxey gidma nuun fogole, fogole maxey gidma nuun, santa nuun paax. Leya nuun Tamsir Diouf a gara meeke, a laamtaam cosaan seereer. E cosaan a jega ken andma bo mayu, mais kaaga fop um geekangaan xana yaqoox te leŋ jiriñnoore kan. Ten tax bo Tamsir a garanga cooxin ke andoona jegaanum rek, andaanum ne cosaan, lal no ten, cooxin no ten, ndax feet wiin we fop waaga jiriñoox teen. Ndax kat wiin ɓaal ka yafel me te refna. O kiin o kiin ka war o goorgoorloox, a saaka a laamta cosaanum bo a andin, a andanga adinaan fop waagano andin, o feet xan wiin we, wiin ɓaal rek refee rek ko xana ande dara, mais Roog a ci'aane xam-xam, xam-xam kaaga nak ka in wara laltino. Mbokk yi, maa ngi toog ak suma mbokk, suma xarit, Tamsir Diouf. Mu nekk koo xam ne ku bëgg cosaan, ku fonk cosaan, jaral ko jóge Londres ba fii di ko laaj. Ba mu fi ñëw mu ànd ak Demba Sène di ma laaj, ma bég ci lool, kontaan ci. Ndax li ñu ma laaj dama cee yàgg sonn lool. Léegi li mat ñi ëpp 40 at maa ngi war di laaj. Même démb rek maa ngi jóge ci benn village boo xam ne ñoo ngi ma ci jox ay xam-xam yu am solo. Yooyu xam-xam yëpp buñ ko dencee du ñëwee, du ma ci jëriñu, keneen du ci jëriñu. Bu ñu gisee ku mel ni Tamsir mën na ko jëriñoo ci télé, internet ak beneen, Kooku dañ ko koy jox ci xol bu sedd, ndax yéen doomi nit ku ñuul yi ne ci bitim réew, ñi ne Angleterre, ñi ne Amérique, ñi nekk France, ñi nekk Hollande, ñu nekk fu ne, ngeen mën a jël xam-xam boobu di ko jëriñoo. Maa ngi leen wax ne nañu fonk suñu bopp, nañu fonk suñu cosaan, nañu gëstu suñu cosaan. Buñ ko ñàkkee, ñàkk nañ lépp. Bu ñu xamee suñu cosaan nag, ñu xam suñu bopp, ñeneen yëg ñu, ñeneen fonk ñu. Nit ku fonkul boppam, kenn du la fonk. Nit ku fonkul bopp, kenn du la te nit ku ñuul moo jëkk xam-xam. Ñu xeex ko, gàddaayal ko, sonnal ko, jàpp ko def jaam, yeew ko, jaay ko, def lu ne, ba xam-xam ba mu yoroon mu rëcc ko wala di ko bëgg a rëcc. Bon nag léegi ñii nga xam ne société secrète, société traditionnelle, ñoo yore lel, ñoo yore xam-xam boobu. Bon nag ñu góorgóorlu nun ñépp, ñu def pexe ba ñu mën a am kër goo xam ne lépp loo xam ne xam-xamu nit ku ñuul la, dinañ ko fi denc. Ku nit ku ñuul soxlaa xam-xam, lu mu laaj ñu won ko ko. Loolu góorgóorlu rek ak jom rek moo def. Ku bañ ñu yab la nag, da ngay góorgóorlu def, da ngay góorgóorlu wax, da ngay góorgóorlu dox comme ni Tamsir di def. Kon nag maa ngi leen jërëjëfal, jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf oncle, jërëjëf.
Waaw.
Ndam yo Seereer Radio, yaam xan i cooxa nuun a kim a mayu na seereer fo jeetaay la jegna solo no ka xotna no aada fa cosaan seereer. Ndet yo no mbind ne in refna www.sererradio.com, pare yo pour nangiloox programme ke in no Radio Sénégambian. Seereer Radio fe na yara nuun to a jalnoora nuun.
Genat am Seereer Radio ɗafi haydu kome taptiɗoh peɗemcidu mosli kehroh longsoh raaki etoh inci rasoh na waskoh saafi na faseh saafi na aada saafi manjeh. Asat du marak fahing ɗafi ngang www.sererradio.com te du sek xaɓɗax cing Radio Sénégambia wifu inah ne wa jangdohe te waƴendohe.
Restez branchés sur Seereer Radio. Nous vous offrons un mélange de musique sérère, des interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle sérère, l'histoire sérère et la culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Seereer Radio, pour vous éduquer et vous divertir.
Stay tuned to Seereer Radio, where we provide a mixture of Seereer music, exclusive interviews, topical discussions on matters relating to Seereer religion, Seereer history, and culture. Visit our website at www.sererradio.com and get ready for some classic Senegambian radio programming where we educate and entertain. Seereer Radio, the voice of the Seereer community.
Aye, njogoy na numtiida.
Aye, njogoy na numtiida.
Me aye, njogoy na numtiida.
Aye, njogoy na numtiida.
Tataguine ngenoxe Issa Sall ngoloxum commune ne to yaakaari. Aye, njogoy na numtiida.
Vous avez demandé de la musique sérère, ne bougez pas. Vous écoutez Seereer Radio, la voix de la communauté sérère. Seereer Radio, c'est un mélange de musique sérère, d'interviews exclusives, d'importants débats sur des sujets liés à la religion traditionnelle, l'histoire sérère et sa culture. Visitez notre site internet au www.sererradio.com et soyez prêts pour les programmes d'une radio classique sénégambienne. Seereer Radio, pour vous éduquer et vous divertir.